صفى أبدا جناني. يا خير مرسل لخير أمة، صلى عليك من كفاك الغمة. رب كريم نافع قد جلى، وخرك العظيم قد أجلى. مسلما عليك فوق يا من لتصديقك قد شق القمر، صلى عليك من بخفوك أمر. مسلما عليك بالإكرام في الآل وساب بلا انصرام. من بك جملة الذنوب غفرا، وكل ما علي عني كفرا. يا مصطفى يا منتقى يا متبى، صلى عليك من عداك واتبى. مسلما عليك في الآل الكرام، وسابك القر وخاد للمرام. ولسواينا والسقاء كف وما يحرم الارتقاء. وجادني
Ñu ngi lay ziarawaat baax.
Tektal TV ngi nii de.
Day jox sa wàccuwaay bu wér a wér.
Lay jaajëf sa wàccuwaay bu baax a baax.
Parce que yéen liggéey suñu maam rek.
Waaw, Lépp sëñ Tuubaa ko waral.
Lépp Sëñ Tuubaa ko waral. Maa la wax loolu de. Ku neex la ku ne dafa am dara ci Sëñ Tuubaa, comme dara ci Sëñ Tuubaa moo yor lépp.
Mooy Màkka de.
Sëñ Tuubaa nu ci boole ak suñu maam ji suñu Màkka Saar.
Màkka Saar.
Waaw, ñu ngi ziarawaat bu baax. Di ñaan teewe ko nëgë ni déwén. Sëñ Tuubaa boole na ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi.
Amiin amiin amiin.
Waaw, ñu ngi ziarawaat bu baax a baax a baax.
Wala ko mi ngi ñëw ci yoonu Sarr Ndiogou. Saa waay dama ngi gàccee ci Sarr Ndiogou. Macky Sall gën ko ñàkk jomam fi. Barki sëñ Tuubaa.
صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا ودام النعما، وكلما استقت إليه قاد لك بلا مشقة فقاد. مسلما عليك يا مختار، وليزاك كلما أطار. دنيا وأخرى بك ذا سلاما من العذاب ومن الملامة. فطيب الزمان لي كما أحب، وكف عني صمدا على وبك لي كان وزاق للعرب حتى أسير بسرعة وعرب، ودمني إلى زياد الأمناء، وخاد لي إلى إزاد المراد. وحتى ذنبي وعيوبي معا وراد لي كل كنود جمعا. وجادني بكون ذا النسب الشفاء لي وللأمة حيث كشفا. وكف عني جملة الرزايا به وساخ لي بالمزايا. فإنه جل على ذاك خدير وبإجابة دعاء داعي جديد. قاتلته بالسكر والثناء إذ بك عني قد نفعنا. يا من سؤال غيره عندي الدلال إذ كنت لي بكرمي يا ذا الجلال. يا الله يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب.
Bu ko déggee Wolof Njaay wax ni sanga lañ ba àndandoo wat weer mooy àndandoo gi ñu àndandoo. Suñu àndandoo rek doon benn, kenn ku ne des jëmbat sa fulla, jëmbat ci sa fayda, kenn ku ne gën a bëgg sa borom. Gis nga xale yi dañoo takku, koo ci gis rek day takku ndiggam, laxasaay, bëggul dara, bëggul sëgal yére bu set, bëggul sol daal bu baax ngir fëgg bis bi jar. Loolu rek mooy àndandoo gi ñu àndandoo doon benn rek moo tax ñu mën a organiser bis bi ba bis bi mën a jag ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf. Kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, maanaam ñu doog a ñëw ci imam.
Waaw, baax na, ok. Imam bi, waaw, d'accord, baax na, jërëjëf, merci.
Waaw, jaajëf. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñu bàyyi rek nga présenté wu ak mbokku internet yu Baro TV ak Xidmatul Xadim TV. Ñu ngi lay seetaan jamono ji, ñu bàyyi la nga nuyoo ba noppi nga def sa présentation.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min shaytaan rajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wa khatimi sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqal azim. Asalaamaaleykum yéen waa Barod TV, yéen waa internet, yéen ñëpp ñu leen di siyaare fii ci bis bu tedd, dëkk bu tedd bi, ci bis bu tedd bi di Makassar, di màggalu sëñ Makassar nga xam moo fekkoon sëñ Tuubaa Gànnaar. Ñu ngi di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen sargal, di leen masa seen coono, di leen wax jërë ngeen jëf, dal leen jàmm ak salaam.
Imam, tey nga nekk ci bopp, maanaam di jiite ci li nga xamante ne moo di jumaa ji, mbaa mun nañ ne jumaa, mun nañ ne jàkka, maanaam bis bii nga xamante ne moom lañ wooteel kii nga xamante ne moo di sëñ Maka Sarr, maanaam bis bi ci yan anam lañ ko wootee, ci nan lañ koy doxalee ak lan mooy bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum, di leen dellu waxaat foofu ni la ñu ngi sant Yàlla baax ci question bi nga jëkka la ci ji imam gi. Imam gi moom day mbir moo xam sunu borom a ko dogal, ndax daa nekk loo xam maanaam lu métti li ci man, ndax dama Yàlla dogal man mii nga xam ne man lan fal iman, dama doon tukki. Yàlla dogal bi ma ñibbisee ñett sama troisième fois sama ñibbisi ci la sama kayit am problème. Yàlla dogal ma nekkoon ca wàllu penku, ca Thiès laa dëkkoon. Waaye bi tabaxee jumaa ji nag, samay kilifa sàkku ni ma kat dañoo bëgg nga ñëwaat fii ci Makassar jiite jumaa ji. Loolu dama waral mi jiite jumaa ji, fekk mooy dogal sunu borom nag, ndax sunu borom ma ko dogaloon ci ësal ni ko jumaa ji saa taxawee kat man maa koy jiite. Ma ci sant Yàlla bu baax nag. Waaw, di sant ñi nga xam maanaam ñoo ma doyloo ba teg ma ci kanamet. Bis bi nga xam ne da nga koo laaj muy bisu sëñ Makassar bii, muy mu nekk sunu maam, nekkoon jàmbaar joxe daa jamono teg Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa kat no waaye ma ne tool rek boo ñëwee Sëñ Tuubaa dina la keral. Lu sa ker neex neex kër Sëñ Tuubaa dàq sa ker. Ndax bi mu ñëw Sëñ Tuubaa wax na ne sax mag la, waaye nag teewul moom mu joxe woon boppam Sëñ Tuubaa. Mu fekk woon Sëñ Tuubaa gànnaar, Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa wala ko gànnaar, mu dem gànnaar fekk fa Sëñ Tuubaa, Yàlla dogal mu des foofee. Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci armée yi wax ñëpp ne fi ngeen fan ngeen denc ci nit ñu baax te ar naate ne ko bare ba ñuy wax ñëpp fa day kenn denc nit ñu baax yi. Bis bi nag li ko waral màggal gi dëgg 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 nga xam ñu si suñu kilifa, nga xam suñu mag sëñ Modou Sarr ak rakkam bi nekk kii borom dëkk bi sëñ Gora Sarr, ñoo demoon sëñ Saliou Mbacké de laaj ko ne ko sëñ Makassar day daa bokk ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, Yàlla dogal nag mu teel a laqu, ñu bëgg noonu di ko fàttali ko rek. Bi ko waxee nag sëñ Saliou ni dënn ab diir ni sëñ Makassar da ko yooyu bis la moo loo ndigal loolu ci sëñ Saliou jóge, moo tax tey ñu koy màggal. Ñu koy màggal nag ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak bernde ak doxu mbokk ak dundal lislaam, moo tax ñu màggal bis bi. Waaw.
Tey ñu gis ngeen teg xeer bi nga xamante ne moo di wàllum hôpital. Tey ndax mun nga ñu ñëwaatal ci yan anam ngeen xalaatee maanaam ngir taxawal li nga xam moo di hôpital? Ku xam hôpital moyen la laaj ak maanaam jàppale. Tey ci yan anam ngeen taxawalee li nga xamante ne moo di hôpital bi?
Xanaa hôpital bi moom di ci yaakaar ndimbalu Yàlla rek, ndax Yàlla moom lépp loo commencé te Yàlla tax sunu borom mën na ko yeggaleel. Ndax damaa dégg na si Serigne Cheikh Mbacké daanaa wax naa kat boo dee tàmbali tàmbali rek sëñ sunu borom moo yor yeggal. Ndax comme ko naan loo mën a tàmbali Yàlla nga ci yaakaar, lii lu tàmbali Yàlla rek lañ ci yaakaar, ni ñaan sunu borom yeggale ko rek ci jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay jaajëfal. Tey Baro TV Ak ki nga xamante ne moo di Xidmatul Xadim TV teewoon ci bisu sëñ Maka Sarr bi, yow lan ngay sànni kàddu ci ñoom?
Waaw, di leen sant rek, di leen ñaanal seen liggéey gën a jëm kanam, ndax nit ki ku bi liggéey kat la muy liggéey bëgg na caa jëm kanam. Kon ni ngi leen ñaan ci barkeb sëñ Maka Sarr, barkeb sëñ Tuubaa, seen liggéey jëm kanam, ak fu ngeen ci bëgg a yegg rek yàlla na ngi ci yegg ci foofa ci barkeb sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk internet yi, bu leen jàll, wéy leen di seetaan li nga xamante ne moo di ñaari chaînes yi. Ñu fas yéene leen jukkil li nga xamante ne mooy lépp luy xew ci bisu sëñ Maka Sarr fii nii nga xamante ne moo di ci dëkkam, ay njabootam fas yéene ko dundalal li nga xamante ne moo di lislaam fii ci biir dëkk bi. Kon léegi léegi rek ñu xooliwaat ñeneen ñi nga xamante ne dinañ sekk ak ñoom lii di ay laaj lu jëm ci wàllum bis bi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni aizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Maka Sarr, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziara, di jaajëfal ñëpp, di wax ni kat wax dëgg yàlla bés bi doon xaar ay at, di ko xaar ay weer, di ko xaar ay semaine, yàlla dogal na ni tàbbi nañ ci tey. Ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak fekke gi ak tal gi, di ñaan yàlla nañ ko teewee ay at yu bëree bëri ci barke Ahmadul Xadim. Yàlla suturaal nañu ñu teewe woon ko nega ni daaw, ren ñu teewaat ko. Loolu ak cant gun ci sant yàlla lu baax, di ñaan yàlla nañ ko teewee ay at yu bëree bëri. Di santaat bu baax mbooleem ahlu Maka Sarr bépp, mbooleem fami saareen bépp, ak mbooleem koo xam ni aju nga Maka Sarr wala nga doon mbokkum Maka Sarr, moo xam dëkk yi ñu wër yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaara. Gis nañ taxawaay yi, gis nañ taxawaayu jigéen ñi am solo gi nga xam ne am na ko solo, gis nañ taxawaayu xale yu góor yi am solo gi nga xam ne am na ko solo, gis nañ taxawaayu mag ñi muy paa yi ak meer yi ñëpp rek daal, ku nekk gis nañ sa taxawaay nga taxaw ko ci bis bi, taxawaay bi am solo boo xam ne ñu ngi koy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan teew ko at yu bari bari rek barke Seexuna Seex Ahmadu Bamba. Di santaat gone yu góor yi bu baax, ku nekk dugal na ci sa xaalis, dugal ci sa alal, dugal ci sa doole, ñoom ñëpp daal ku nekk def nga ci li nga man ak loo mënul yëpp. Taxawaay yi rafet na, gan ñi ñëpp bég nañ, kontaan nañ. Kon daal duñ def leen lu dul sant mag ñi, sant ndaw ñi, gërëm ñëpp, jaajëfal ñëpp, di ñaan teewe ko at yu bëree bëri barke Seexuna Seex Ahmadu Bamba. Di sant bu baax mboolem ñëpp, jërë ngeen jëf. Kat naga ni daaw yàlla dogal na defoon nañ la interview, ren ñu fekkewaat ko, yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri barke Seexul Xadim. Di la laaj rek ci bis bi, taxawaay bi ak bis bi nan ngeen ko gisee rek, loolu lañ doon laaj.
Waaw Mbacke, ñoo ngi leen nuyu di la siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di sant yàlla bu baax, ndax heure bi daaw defoon nañ ko fi, dellusiwaat defaat ko, kon loolu doy nag sant yàlla. Bis bi moom sant rek la ñuy def, di ñaanal sunu maam sëñ Maka Sarr, yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu ne ca yàlla, ñi nga xamante ni mooy njabootam ñu nekk fi nii, yàlla na yàlla tax guddal seen taxawaay ba fiñ ko bëgg a yeggale ñu yegg ko fa. Sant nañu bu torop, xale yi sant nañu, góor yi sant nañu, jigéen ñi sant nañu, wax dëgg yàlla kenn ku ne taxaw nga, ñëpp def nañ ci liñ ci man. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, yàlla na yàlla yokk, yàlla na yàlla yeggale fi ñu bëgg a yegg mu yegg fi ko, ñun ñëpp nu fekkee ko te tal ko.
Gis taxawaay jigéen ñi nekk taxawaay bu am solo, wax ay jàmbaar ànd nekk benn ñoom ñëpp, loolu loo ciy wax?
Waaw, macha allah, jigéen ñi Maka Sarr moom ñoom duñu kenn te kenn du ñoom. Ñoom seen taxawaay moom yéeme na, foo ko takk yéeme na fa. Loo leen soññ rek yow ci yow lay dese, macha allah. Foo leen soññee rek taxaw nañ ci seenu wet. Ñun xale yi Maka Sarr dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ñun ñi nga xamante ni ñoo leen jiite di leen giide, ñun amatuñu seenu fay, ndax fu ñu tàllal ñu joxoñ, fu ñu joxoñ ñu dagg. Kon ñoom sant nañ leen fa sant yegg, ndax wax dëgg yàlla du boo leen soññee rek ñoom ya taxaw nañu, loo leen wax rek taxaw nañ. Ñoom dañ leen di sant rek. Bis bi moom luñ ci war a taxaw taxaw nañ ko ci, luñ ci war a def def nañ ko, seen dara manqué wut, luñ ci war a def rek def nañ ci. Kon dañ leen di sant, di leen ñaanal taxawaay bi yàgg te dëgër. Waaw.
Ni gone góor yi wax dëgg yàlla ñoom it ku nekk def nga li nga mën, ay jàmbaar lañ ñoom ñëpp, ànd ñoom it nekk benn sonn ci bés bi teral gan ñi ñoom ñëpp tamit. Xale yi loolu ñu wax.
Waaw, xale yu góor yi ñoom itam dama leen di sant di leen ñaanal, ndax bis bi liñ ci war a def lépp def nañ ko ci. Ay jàmbaar lañu, taxaw nañu, taxaw nañ ci seen doole, taxaw nañ ci seen pas-pas, taxaw nañ ci seen poos. Lu ñu war a def rek def nañ ko. Kon ñoom it dama leen di sant di leen gërëm, ñu doon benn, ñoom itam bennoo rek nekk benn, Yàlla na jëm ca kanam. Ndax am réew moom xelee ko yor ak jigéen, te ñoom jàppoo nañu. Kon Yàlla na leen Yàlla dimbali ba jàppoo bi gën fee taxaw. Yaakaar naa lu ñu bëgg ci Maka Sarr dee ñu ko am.
Nga ñaanal sëñ Maka Sarr rek borom bis bi.
Waaw, sëñ Maka Sarr moom laa war a jëkk a ñaanal sax, moom Yàlla na Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd. Moom laa war a jëkk a ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk leeram fa mu dëkk, ndax lu xew ci Maka Sarr rek wax dëgg Yàlla fu Maka yegg rek yegg na fa. Ndax wéet ga ma noon bëgg wéet laa ragal ak lëndëmu bàmmeel. Yaakaar naa ko gis ci Maka Sarr di nga xam ne loola agsi na. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw Baye Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax te di la jaajëfal. Te Yàlla dogal na bis bi doon xaar ay weer, di ko xaar ay fan, ay semaine, bés bi agsi nañ ci tey, tàbbi nañ ci, muy bisub Cheikh Maka Sarr. Mu doonoon ko liggéeyal Cheikhul Khadim ba wutal ko bis tey. Ñu doon laaj rek bis bi nan nga ko gisee ak looy wax ci bis bi.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Waaw Mbacke, li nga wax ni bis bi wax ci lu bari day xaw a jafe ci man, waaye bis bi ni ma ko gisee daal mooy kontaan ci lool. Sama xol da ci si dugg yi démb tey soog a ñëw, rawatina tey ji nga xam ni bi ñu amee poste de santé tuddee ko sama waajur mu sëñ Ibrahima Sarr, ci la di yokk sama kontaante. Biñ koy teqeer yi fekk ma fi, waaye bi ma ñëwee ñun ma moom lañ ko tuddee, sama xol dafa sedd, dafa sedd ba mënumaa wax. Kon Mbacke, bis bi daal maa ngi ñaan ci Yàlla yonent bi Serigne Touba ni ñu ko taxawee ni bu déwénee Yàlla ñu inauguré poste santé bi. Maa ngi koy ñaan ci barke sëñ Maka Sarr mi nga xam ne moo taxoon ñu taxawal bis bii, Yàlla ko saa borom dogal, ndax kontaan am nañ kontaante, mboolem njabootu sëñ Ibrahima Sarr gépp am nañ kontaante. Lu war la sax d'accord, wante nag dafa am loo xam ni tàgg bi dama jàppal diw, loolu wolof wax. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax di la xam ne bis bii ay tawfiix la, ay ngëneel la, am na yeneen ngëneel yu ci am yoo xam ne sax mënuñu wax ci média ñu koy dégg, yoo xam ni jafe woon na lool waaye mujj na sotti. Du jëru sax ma leen ko expliquer, waaye buñ am na yoo xam ne bu ñu déggee interview bi dañ xam ni loolu am na lu jafe woon la nag, mais mujj na loolu Yàlla antul ko. Kon Yàlla na sa borom yokk lépp barke Cheikhul Khadim. Kon Mbàkke jërëjëf wa shukran.
Ñu gis gone yu góor yi taxawaay bi ci am ci bés bi, gone yu góor yi taxawaay bu am solo boo xam ni ñu ngi ciy góorgóorlu ci àndandoo ci nekk benn ñoom ñëpp. Lan ngay wax xale yu góor yi?
Waaw, kon xale góor yi kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Association And Taxawu Maka Sarr ay jàmbaar lañu, ndax dëkk foo génn dañoo wax ne yéen kat seen association bi jàmbaar lañu, parce que gone yi bu ñu ñëwee fekk jumaa ji ñu toll ci diggante ñuy àggale ko, taxaw fi mbaar, miire fi ay armel, jënd fi ay éclairage public ay ci penc mi. Bu courant coupé demee ni dëkk bi courant coupé wul. Kon loolu ak yokkute la ak développement la. Yàlla xam ne yonent bi Sëñ Tuubaa association bi li leen di ñaanal Yàlla sax moom doole leen xéwal yu bari ak guddi fan lool ànd ak wér ak xéwal yu bëree bëri.
Dafa wax ni ci turu ay kilifaam, sama nijaay Mor Talla Sarr ak Serigne Bada Sarr mi ngi sant sama
Barke Cheikhul Khadim, gàcce ngalaama ñoom, barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Waaw, ñu gis jigéen ñi seen taxawaay am solo, ñoom jigéen ñi nekk benn, nekk benn, àndandoo nekk benn, di taxaw ci bis bi.
nijaay Modou ak sama nijaay Góora ci xalaat bi ñu xalaat ci lii ñu tàmbali tey ñaan Yàlla mu àgg, muy hôpital bii ñu duppee suñu maam Ibra
Mboolem lu waa Màkka taxaw rek ñu taxaw ci doon ciy jàmbaar, loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu tax boo déggee ñu naan parité, loolu moo ko taxal, moo ko waral, ndax jigéen ñi ku ne xam nañ ni ku ne xam nañ jigéen góor jigéen ñi jàmbaar lañu, ndax noonu bi ñuy jàng fii nekk daayira, yow fii la la fekk, bi ñuy jàng fii daayira fii lañ fekk, doole leen jànge.
Asta Sarr. Nee na mi ngi ciy sant bu baax, ne tey ñaan barke góor ga ak ngërëm ya mu làq, Yàlla na mottali liggéey boobu ba mu àgg ci jàmm, ba ñu ubbi ko hôpital bi ñëpp ñu bokk te ku fi faj Yàlla na nga wér ci barke Sëriñ Tuuba.
Jigéen ñi ñoo ñu njëkk a jël ab rajo jox ko fi ñu koy jàngee ci Maka Sarr.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Nu àggale rek comme ñoom dañuy waajal waxtu wi te sëñ bi def na ñaan.
Kon ñoom it gàcce ngalaama, ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar fekk tëdd la ñoo xam ni kenn kenn mënu leen a fay.
Am di yàggee mooy leen feeñal leen bu baax.
Lépp lu xew ci Maka Sarr ña nga ci biir, ñooñu kenn mënu leen a fay.
Ñi ñu fi woo Serfental am di xasida ak association Maka Sarr bépp ñi ngi xaar ñu feeñal ay baat ba ñu ko ndax.
Yàlla xam na ko yonent bi ay jàmbaar dëgg lañu. Su góor ñi defee 10 rek ñu def 9 baa ñu def 50 ñoo yam.
Sëriñ Abdoulaye Dieng, président communauté rurale
Dégg nga li ma la wax, suñu góor ñi defee 10 ñoom def nañ 10, bu ñu deful 10 it dañuy def 9. Kon kenn mënu leen. Ay gàcc, ay jàmbaar lañu, jigéen ñi ay jàmbaar fekk tëdd lañu, sëy boo ko jom.
Gadou Escale, yabal na fi délégation, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Yàlla leen saa borom defal xéewal, defal leen lu gën ci ñoom ci barke Seexul Xadim.
Jërëjëf.
Ñoom kenn mënu leen bàyyi leen, ay jàmbaar lañu.
Comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñu wax amin te delloo di defaraat toogaay yi ndax
Kon Mbàkke jërëjëf rek.
Nga ñaanal sëñ Maka Sarr rek, nga ñaanal sëñ Maka.
ba nu fee woo at bu jot ñu koy teewe ak yéen ni ñu fi teewee ren, Yàlla ñu fi teew déwén.
Waaw, kon sëñ Maka Sarr ñoo koy ñaanal saa borom, Yàlla na saa borom taas ci barkeem, lépp loo xam ne ko doon liggéey Yàlla ko saa borom surtout ci njabootam gi ak képp koo xam yaa ngi ci bis bi rek ci barke Seexul Xadim.
Am mbokki taalibe bi nekk bitim réew ku mel ni sëriñ Sakku kàddu gi, sëñ Méto ak yeneen gaa yi ñu ngi xaar ba ñu fee dem ba léegi ngir taatan li bàyyi ko ci ñun jëm ca ñoom ngir waxtaane Sëriñ Touba.
Kon Mbàkke ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, yaa ak Cheikh Fental mi, yéen itam ay jàmbaar ngeen, ay ñu nangu ngeen, ca nangu rek am solo, li Moussa di wax nangu rek am solo, leen lu mën a doon rek am solo.
Bis bi mat na ba noppi ndax mboolem ki nga xam ne mooy doon jiite woon Alxuraan ji li mu fi wax.
Kon jërëjëf Mbàkke, wa shukran.
Suudu kadi nafaali xëy fi Ndakaaru Asan li jarahu makaru halamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina barani llahu lada konakiri min kulli jalibin ila almanakiri asabani llahu fi garambasa خلبسا دعاني رحيم عند دومي له بأخلاني تصومي يسر للمنى لنا بلولي من خال لما خابن كل ولي لي خاد أهل بدر الأسودا من استسال الواسي والحسودا يقود حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق الخير لا فيما ينبا ما ساق قلبي على الجنبا لله قد وصلت عند قلوا وصارني ما يجرب بلوا. Kenn du borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Mu liggéey liggéey mu rëy boobu bin ko boole gay ngi nagi ci Ndar la ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intalxul usdu fi ajaniha talini. Tabbi na kaaro ne am satu mu ne ko Mbàkke, mu ne ko néeg bañ ma dugal kuñ bëggee dund luñ la fa dugal. Kenn du maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa, magi Ceerno Masamba, Sëriñ si Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Massamba Diop Sam Gorsa, Murid Sadiq wàllu Kajoor, Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul, magi Ceerno Masamba. Sëriñ Tuubaa moomu nee na néeg booba kuñ bëggee dund luñ la fa dugal. Dañoo nangu sama kaala, rocc sama daali karbat, ma jogg ci rabu mu bëtt ma sar. Yàlla yebal Jibril ci xol bi ne ko xoolal xolu Xaadimu Rasuul bi. Mu fekk xolu bàyyi Cheikh Mouhamadou Moussa, bàyyi Cheikh Mamadou Fadel, bàyyi Cheikh Saliou Mbacké. Mu fekk xol bi sabru ak sukuru ak rida, sant ak muñ ak gërëm Yàlla lu waay am mooma. Sëriñ Tuubaa nee na ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na ngeen muñ te gore, dana métti dana yàgg, waaye doo ci dégg mukk si digal sa mag ji. Li wax ji bari bari ak coow li muy bari bari, Ahmadal Xaadim Xaadimu Rasuul rek la. Moom rek moo ne toog leen ma ñëw balaa dara baax ma dem ba ñëw ku am jàmm maa la koy may. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk dana métti dana yàgg, waaye doo ci dégg ndigal sa mag ji. Kenn du kooku mbir mi mooma de.
Yaa di sam fi Soodaan.
Góor Yàlla waa góor.
Cheikh Rijaal yàgg nga daan um nga lambi Soodaan noo ngi lay siyaare. Yaa di sam fi Soodaan Cheikh yàgg nga daan um nga lambi Soodaan noo ngi lay siyaare. Mooy ku Yàlla baaxal waa jom xel te soxol ku yoo lool yoo lool maa ngi doon kuy axit baat yaa daara yi sax bul maa biin yaa xiili xëy maa laysa yaram waxibaat yaa daara sax bul la faa biin yaa xiili xëy kula maa laysa yaram amma laa wala kunu xoo amma laa ila kunu suudan bihim waxaada huwa al-muxtaar wa kullu jazaa usul al-xdaay man sabi يبكي ويبكي يا خادم يا خادم المختار، يا خادم المختار، يا خادم المختار، يا خادم المختار، لا تنسى، يا خادم المختار، لا تنسى، لا تنسى صبور فالمقبول المخدر أبو بكر الصديق رفيق النبي المصطفى
Waaw góor, mi ngi woon ci Muxaddamatul Amda. Ku seetaan Touba TV dégg ma ci doon toj di wax daanu jël ak li ko waral. Gis nga affaire bi du kenn, bàyyi Cheikh Moustapha rek la, maami Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, maami Serigne Mbacké Soxna suñu yaakaar ne Serigne Cheikh Sëñ Touba rek la de. Jëyi murit ci bàmmeel mooy nungu mbaa lu bon am, jëyi addi mooy fay. Ahmadul Xadim moo noon Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko des na tuuti, ku yenu xaalis du ma ko jaay fu murit ne da nga ko yenu ba nëbb sa bopp doo ko jaay. Ahmadou Laxas tabbi ci néeg boobu, Sëñ Moussa Ka ne fi laylatil jum'ati lañ ko tabbal, ci néeg bu la nam noonu naa ko lambal, mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu, ñu dëkk dem soofe ak rabbu, ne jàng na fa Baqara ak Imraani, Jibril ñëw tëju si néeg ba Alxuraan yi, am na fa yaara guddi lekkul naanul, lu ci daaru Yàlla kooku nekkul neenul. Sëñ bi tabbi ci meex mi, nu may nu dégloo café borom café wax gone yi ngeen may nu dégloo waxtaan Sëriñ Tuubaa. Koo xam ne mënoo déglu yeewi nañ la, ndax lu waay di wax ba dégg Sëñ Tuubaa ne mën nga yeewi ko boo ko mënta déglu, ndax Sëñ Tuubaa rek fi lu waaye am moom ak li mu daj ngir noonu suñu koy waxtaanee war nañoo mën a bàyyi waxtaan te déglu ngir jëm Yàlla. Ko mun ba tey yeewi nañ la de, teewuñ fi kenn, xanaa ñi nga xam ne yitteel na leen ban woon ngir di ko seetaan ak toog di ko teewlu, te faaw nu feeñal yéene ji. Ah ndax Sëñ Tuubaa fi ne moom demee ba ñëw def ko ne Issa Diène, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Issa ci loo nekkoon? Cheikh Issa ne ko fu ñu lay waxtaanee ma toog, bu jotaay ba jeexee ma seeti beneen jotaay. Mu ne ko Issa Diène santal Yàlla, Issa loola may na la fu ma toll ci géej gi jëli naa ma bu fàtte Issa Diène ak waa këram. Dégg nga Sëñ Musaa Ka ne ku weddi lii dama lagan Ay saa di mbër moo mënu gan yaram la wuute ak sagan Bamba ko ñàkk xarnu bi. Jërëjëf. Nga ne di daam yi gën a xóot xel mënu koo takk di root mbaa xel yi maa ki daayu xóot jommal na mboolem xarnu bi. Ñu rocc ko ci loolee mu tàbbi ci daga woowu ngay dégg ñu ne luñ tax duñ ko wax sëñ baag nag boobu tax duñ ko wax. Ku fi boole woon sa baay akum xar bu muccee dootoo noppi. Nu booyee bàyyi Cheikh Mamadou Samba Mbacké Cheikh Fall maami Cheikh Mountakha Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma maami Cheikh Moussa borom ne bi Sëriñ Cheikh Massamba Diop Samba Cheikh Balla Fally Dieng borom jaani batu maraaxib Sëriñ Cheikh Diallo laay suñu yaakaar jëm ni bégee nag riiru si moom Jibril sànni ko ba bii mu nag waa ngi naaw ñu ne bu tax duñ ko wax dañu wax mu tekk tànkam ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu fil madina bara ani laaxu daa ko naakiri wéyal dem liggéey liggéeyam ba bu ñëw andi nu ndam yi ak xéwal yii ñu ne duñ ko waxtaanee xanaa bu amee bu ñàkkee jom waaye bu amee jom dañ ko waxtaanee. Mbaaxam gu land gi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na xéwal gee bari ba kenn ku leen di fëgg sa dënn naa leen mën a waaye du kenn. Baye Cheikh Modou Samba Mbacké Sëñ Fallu Baye Cheikh Saliou Mbacké mi ne digal ñeent fan ba Xaadimu Rasuul rekk la de moom képp rek dong moo ne afradanil baax yàlla dafa maa ber. Su ngeen bëggee am ci man teraanga mbaa ngeen bëgg a jariñ ci man da ngeen may ber or séeré ngoog Sëñ Tuubaa mu ne akramtani ikraama man ma saa faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Jëmm ju tedd jooja nag la jëmm toog ci wetam di waxtaan ak moom waxtaan wu yàgg waaye ci ko yàlla may rek ba mu demee ba ñëw ndax ginnaaw bu rocc ko ci loolu takkee nañ ko garab bisub talaata la ko bind ne waxaabalil waxaabu fi sulaasa maa yax jëlu asarta wa salaasa fukki officier ñett yi ko doon fetal lu ma waay yéene bala ngaa dee mu dal la ku ne sabal dal sa dënn ngay wéq ba sedd. Ñu rocc ko dugal ko ci pour ba dugal nañ ca Barama Cissé daa lakk ba xëm. Ñu dugal ca ko ñuy wax Moussa Mori Touré mooy maami Cheikh Touré mi ñun si blaat daa lakk ba xëm. Ñu ne cas Serigne Cheikh Rafal magi Cerno Masamba Serigne Sëñ Masamba Diop Sam Serigne Sidi Rijaalullaahi maami Cheikh Mahamadul Muntaxa maami Serigne Mbàkke Soxna Gorsa na ko tes dugal ci biir na ko rat tëj. Serigne Touba nee na li ma xam ne foofu dugg tàng na mooy xasida gu ma bind day gaaw fenn kenn borom Touba ne leen jërëjëf Serigne Touba ma dégg waay, jërëjëf Serigne Touba ma dégg waay, lu waay yor moom koo koy waaj dogon ko nag moom ñëpp sawar nañ ci dekke ji koo yaakaar jiitul ma def ko premier mooy jiitu. Serigne Touba moo ne bi anna lasina ta'allaqu biya law laa ta'alluqum biya la daxalu naar xabla duxulihimul janna. Serigne Touba ne ànd ngeen ànd ak man yéen murid yi moo leen yóbbu àjjana. Waxtu nodd yi ku ko déggati na nga noppi ba mu jàll. Nde am na soxna sumu toogoon di waxal ñuy nodd mu ne teg soxna si wax wax sëñ bi woon ko ginnaaw mu waxut faalewu ko ñu nodd mu tudd yàlla ne ko xanaa xamoo ne ñuy nodd ngay wax day mettil sukuraat. Mu ne ko Mbàkke lu tee nga wax ma ko Sëñ Tuubaa ne kon ma bokk ci ndéem Sëñ Tuubaa dawale boppam sukuraat su metti aste kon nun taalibe yi ku déggati ñu jàng alxuraan yàlla ji gone yi doon jàng te neex yàlla na yàlla barkeel te njël doom yi def ci ndax moo yor kaaraange réew mi. Dégg ngeen li xew Maroc sëñ bi wax na ko léegi lépp 3000 nit xamagu nañ ko ci faatu ak lu ëpp 3000 yoo xam ne ñu ngi ci musiba moom tarte kenn gisagu leen lépp 10,000 ak nangam ëpp fu ñu dëkk.
Xaar bañ julli ba noppi nga continuer.
Waaw nañu doxal seen julli ñu doxal suñu waxtaan ci sëñ Tuubaa bi ñu not dañoo doon yàqaluñ kenn jàkka jàngoo dégg nga nu daal di dem kuy julli sëggal julli jàkka jàngoo nu àggale waxtaanu sëñ Tuubaa. Sunu sang seexi jàll la ko doon rijaal mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ñu may waxtaanee ba waxtu julli jot ku jëkk a dog jataay ba booy wut imaam na nga ko tegg booy wut xarit na nga ko tegg kooku matul xarit matul imaam rijaal waxtaane ma man bu doon nañ jaay julli ak woor ak ki bokkam def ca lam jar ba mu jeex te dafa jox ñu jëkk jëkk kookoy bàyyi suñu Cheikh Fental Seck mu sarix suñu yaakaar ji ñu béggee rijaal mu ne ko Mbàkke moo tax gaa yi nañu tee. Sëñ Tuubaa dem na ba mu jàgg mu ne wajal kitaabati ka kulla mursali yaman wahabtali ujrasul mu jëm ne wan jal kitaabati min sal yow mi fawqa salaatin qubilat saw bi bu jàgg mu ne kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kullu xayrin wa suyuuxa tarxiya. Xaadimu Rasuul ngoog nañu teye noonu na góor yàlla yi di bàyyi faar yi ñàkk a julli ku leen di dingat seen ñàkk a julli gi ngoo ngi xaj ay wattu sawara yaay seen xont ëllëg am ko te xamoo ko ñàkk ko te xamoo ko sax dem wuti ko moo ko gënal. Ah Cheikh Rafal ne maa ko ne yow bu ñëpp na ko yow bu ñu demee fa nga xam ne koo na yow mu dellu ginnaaw. Yow ma yafirul mar'u min akhi wa ummi wa abi wa saahibati bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Cheikh Rafal ne dama sopp ko ba xiyaam nii ma yow ma leen mën a faal sa baay faal bu seen yaxu yàpp ba sànni ci këram ab xaj fa guddi man ko xaj boobee diiru muy dund. Cheikh Rafal nee na kër gu mu tàbbi ku fa faatu Cheikh arama sawara. Ana baay faal yi, ana waa kër Cheikh Rafal ak Cheikh Rijaal. Cheikh Ra ngoog de.
Mu ne baal naa la àq. Cheikh Amadou Moussa du kenn kenn moom mooy borom Daaru Xuddoos, moom la Yàlla jiital, joxal ko Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, jox ko sëñ Mbacke Soxna Lo, jox ko Cheikh Moussa borom Ahibahil Khadim ni nu sa diine xayim ñuy waajal gàmmu gi. Am di jaal gay leen baal wax di baal ñëpp wax, Yàlla ñëpp am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dañu fi teew ren, Yàlla ñu fi teew déwén. Maa ngi nuyu Cheikh Fental Sarr am di xasida ak sëñ Mbacke Beto ak Xaadim ak sëñ Mbacke Baro Mara ak Abdoulaye Sarr, góor Yàlla yëpp, di ñaan saa borom defal nu tawfiq ak taysir ak ngërëmul sëñ Touba, ndax ñun waxtaan sëñ Touba la ñu dundee. Kon nag lii mooy sunu mbir, lii la ñuy bëggee, amul benn fonction bu dul lii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baal leen maq, baal naa ñëpp ak ku nekk ak dana jox ko loxo ne ko baal maq, mu ne baal naa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.